Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñ chaîne bi di informé wu rek lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag suñu chronique du jour, dañu ñëwaat ci beneen anam, fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom moo di actualité. Ku ne xam na coowal lobby LGBT, jamono ji daal dinay lëmbee àdduna bi yëpp, rawatina fii ci suñu réew di Sénégal. Ñu koy bañ ba di ko xeex, ba képp ku ñu jàpp ne ci lobby boobu nga, daañu la bunduxataal, jële la ci réew mi, wala sax ñu teg la ay daan yoo xamante ni boo ci jógee di nga bàyyi li ni mel. Ci loolu nag tey ñu ñëwaat di andi ay révélation, di andi loo xamante ni daanaka ràññee nañ ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Loolu nag daal di ëlëm bopp ñëpp, ba ci loolu ñu jàpp ne sax am na ñenn ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di dooleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom ñaari tur yooyu. Récemment ñu gis kii di Serigne Mara Niass, ñu ràññee ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, mu nekk ku jàng alxuraan lool, nekk taalibe Serigne Saliou, nekk koo xamante ni wàllu wi muy liggéey mën nañ ne kenn mënu ko ci, ndax bu dee wàllu seet, sëñ Mara faalewu ci kenn, mën nañ wax loolu. Jamono ji nag ñu daal di nemmeeku ne def na ak live ki nga xamante ne moom moo di Diaba Sira. Ñoom ñaar ngeen di gis ci photo yi noonu. Diaba Sira ak comportement bi nga xamante ni am na ko, ak ni nga xamante ni noonu lay doxalee, ak ni nga xamante ni moom mooy doxinam ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi, tax ba ñu bëri dal ne borom ñaari tur yi la. Xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, waaye liñ ci mën a jàpp mooy ñu bëri daal dinañ koy joxoñ baaraamu tuuma ne borom ñaari tur yi la, maanaam góor jigéen. Ci loolu nag mu daal di amal ak live ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mara. Diaba Sira, ñu daal di remarqué ne vidéo yi mu daan def dafay daal di tëj commentaire am yi, kenn du mën a am accès ci ay commentaire am ba di ko wax lu ñaaw. Waaye bi mu defee live ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mara, ñu daal di nemmeeku ne dafa daal di tijji commentaire yi, mel ni kuy inciter ñi nga xamante ni ñoom ñooy followers yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan live bi, ñu daal di dugg commenter ci vidéo boobu nga xam ne def na ko ak Serigne Mara. Loolu daal di xaw a ëlëm bopp nit ñi, ba ñu bëri di laajte ndax du dañoo complot, ndax du dañoo bëgg am nombre de vues, ndax du dañoo bëgg may buzz ñenn, jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mara. Mu nekk nit ku ñu respecté lool ci Sénégal, nekk nit ku ñu naw lool ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def. Waaye mbokk yi, dañoo nemmeeku ne ku ñu jàpp ne borom ñaari tur yi la, di sikki sàkk ab sëriñ boo xamante ni yaa ngi liggéey alxuraan, yaa ngi waat ci Serigne Saliou, yaa ngi wax ne murit àqan nga, lan moo tax nga war di mën a def ak live ak koo xamante ni dañ naan borom ñaari tur yi la, maanaam góor jigéen la? Loolu nekk tant de questions yoo xamante ni askan wi ñu ngi koy laajte, askan wi ñu ngi posé wu la question, ba tax sax ñu bëri dal di jàpp ne est-ce que sëriñ bi bëggul gën a am li nga xamante ne moom moo di buzz, ba tax mu daal di def ak live ki nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy coow ci àdduna bi. Je donne ma langue au chat. Waaye nag ak lu ci mënti ki am, dañ leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, ñu dellusiwaat àggali suñu chronique.
Ñu ma dugaloon ci pax bi tamit, am na beneen gént tamit. Ñooñu ñëw ñu jël ma, ñu mel naa ma war a tëb. Yaa ngi dégg, ñoo nee na ma duma naaw, ma war a naaw rek ñu wàccee ma, ma war a naaw ñu wàccee ma. Léegi yow mi yaa ñëw, boobu yaa ngi sol faaru mbaam, yaa ma ñëw boot ma, yëpp ma ba ci kaw a kaw a kaw a kaw, nga naan ma bul tiit, bu ragal, ñii mun ñu ci yow dara, bu soobee Yàlla dinañ la may jàmm. Waaye man ci biir gént yëpp buur laa lay woowee, buur laa lay woowee. Ay gént yi bëree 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 bëri, am na yenn gént yi sax mënu ma ko wax ndax nit ñi ñu ngi may déglu. Am na yenn nopp yi boo ko déggee, bu boobaa day yàqu. Gént gi bu waruta am sax dina am. Yaa ngi dégg, te lu ma nekk gént yooyu yëpp, loolu yëpp ay danger la.
Ci biir gént bi man nag buur laa la doon di woowee ci biir gént bi, musuma xam ne ni yow existé nga ci kaw suuf. Moo tax ba ma def live di waxtaan ak sama nit ñi bi ma ko.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, dégg ngeen vidéo bi wala sax seetaan ngeen li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Loolu nekk ay révélation yu doy waar. Nee naa leen tey lépp luy mbóot ci diggante kii di Serigne Mara Niass ak Diaba Sira daañu ko leeral ci suñu chronique du jour. Waaye nag dafa am leneen lu ci am, ndax ki nga xamante ne moom moo di Serigne Moustapha Dramé, mu nekk tamit ku ñu ràññee bu baax ci réseaux sociaux yi, daal dinay génn wax gannaaw ba nga xamante ne kii di Serigne Mara Niass amal na live ak kii di Diaba Sira. Moom Serigne Moustapha Dramé di dal ci kaw bu baax ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mara Niass, ba di ko traité sax de góor jigéen. Daañu ñëw ci vidéo bi ci kanam, waaye dañuy des rek ci kàddu Serigne Moustapha Dramé yooyu, li mu wax ci deru Serigne Mara Niass, ndax war na ko wax taamu ci preuve, dem sax banaan Serigne Mara Niass faru Diaba Sira la. Mbokk yi, mu doon ay révélation yu doy waar, daan ci ñëw ci kanam. Waaye sëñ Moustapha Dramé ba léegi di wéyal ay kàddoom, di wax naan kii di Serigne Mara Niass dafay dal di dooleel kii di Diaba Sira, ndax moom kat dafa dëgg tànkam rek fam ko teg, jàpp ne kii di Diaba Sira góor jigéen la. Loolu nag daal di nekk lu doy waar, loolu daal di nekk ay révélation yu doy waar. Ci loolu moom Serigne Moustapha Dramé daal di amal ab vidéo attaqué, comme ni ma leen ko waxee sànq, Serigne Mara Niass, di xamle sax ne gannaaw live boobu mu amal, moom Serigne Mara Niass dafay génn ak ki nga xamante ne moom moo di Diaba Sira. Mbokk yi, ndax yéen a ngi peser kàddu yi nga xamante ni Serigne Moustapha Dramé yëkkati na ko, mu nekk lu doy waar. Waaye duma ci sori, dama leen di dëgtal vidéo Serigne Moustapha Dramé ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko teg ko ci deru Serigne Mara Niass. Ñu dellusiwaat àggali suñ chronique.
Góor jigéen yi, waa ji góor jigéen la, Diaby Sora la. Góor jigéen la, képp ku ko projet góor jigéen nga te est-ce que doo jëkkëram? Bàyyi leen góor jigéen yi ngeen yónnee xaalis pour ñu defal leen promo pour ngeen siiw. Kuy def bës, defal bës ci lislaam ji lu naqat Yàlla, nit ñi di ko dund, nga taxaw wax leen ko ne la ba leen ko. Waaye forcé bës foo fekk borom ñaar yéen koy xaar. Kaso wala ni nga dégg ko am dee rek.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Te nit ñi nañu yeewu. Sëriñ bu mënu, sëriñ boo xam ne yow xamoon na yonent bi nee na. Mboolem góor gu nit ni lu jigéen, Yàlla rëbb na la, yow nitu safara nga. Niru niru lu laa niru niru lu Baba, est-ce que li ma wax leer na?
Waaw, lu leer da nga wax de.
Ñu toog fi naan non, waaye ne du góor jigéen, bis bu leeree du mos a leer ilaa yawmi diin.
Mais est-ce que waa ji déclaré ko ne jigéen la tamit wala?
Dama ne la waa ji góor jigéen la. Dégg nga, góor jigéen la. Kii koy porté sëriñ boobu, damaa yaakaar ne jëkkëram la. Xaalis la ko yónnee pour mu defal ko promotionné, pour mu defal ko promo. Man xam naa am na ñu naan Moussa Dramé moom ba ki dee moo fa doon protéger diw, tey mu ngi koy kii. Aw ma loolu, man dëgg rek, nekk ci dëgg ñu ànd, nekk ci dëgg nga jaar ne ma jaar ne rek, kenn koy ne ci jàmm. Te gaa yi wax góor jigéen bu tëdd di gént ab sëriñ. Dala bëgg a def jëkkër.
Da ko bëgg.
Waaw, da ko bëgg a jëkkëroo.
Jëkkëroo maanaam?
Waaw, jëkkëroo. Est-ce que gars, est-ce que ñoom mariage suñ sax ci kayit ba noppi? Kan xamut.
Da koo takk.
Kan xamut. Man gars yi, man képp ku dugg ci live góor jigéen, lépp lu ñu wax dama la ko miimal.
Déet, mais sëñ
Doo tubb ci miim. Kii protégé góor jigéen bi, góor jigéen la ni moom, damaa yaakaar ne jëkkëram ci bees la jum takk. Bis ba ñu ko déggee mu def Europe, xamal ne jabar jaa ko yóbbu.
Ah.
Waaw.
Liñ demee nga jàpp ne moom.
Liñ demee laa yaakaar ne la ñu war def. Yëfi tappale yi caaxaane nañ ko baax.
Allahu akbar.
Te murid yi porte ko plainte. Il faut arrêter di tooñ sëñ Saliou. Sëñ Saliou dund na ba dee, xam naa ne mosu di góor jigéen, ndax ku ñëwee toog sëñ Saliou naan ko góor jigéen bat bu ku ñëwee toog sëñ Saliou di ko tudd.
Serigne Moustapha Dramé daal dinay amal ab waxtaan janook ak animateur, ñu waxtaan ci lu bëri. Moom mu daal di mer ba futt lool ci live bi nga xamante ni Serigne Mara def na ko ak Diaba Sira, te mu jàpp ne sax kii di Diaba Sira borom ñaari tur yi la.
Kon nag Serigne Mara mi di ko promouvoir bay am ak moom live, mën nañ jàpp ne borom ñaari tur yi la. Mu jàpp ne sax kii di Serigne Mara dafay gën a dooleel rek kii di Diaba Sira, te kenn mënul tere ba kii di Diaba Sira du borom ñaari tur yi. Loolu nekk ay kàddu Serigne Moustapha Dramé, mu nekk loo xamante ni teg na ko ci deru Serigne Mara Niass. Ki nga xamante ne moom moo di Diaba Sira jot yenn ci ay vidéo wala yenn ci ay live yoo xamante ni am nañu ko def di ko attaqué, di ko traité de borom ñaari tur yi. Ci loolu ñu mën ci noter ki nga xamante ne moom moo di Adamo, nekk influenceur bu ñëpp ràññee ci réseaux sociaux yi, waaye tamit ak ñeneen ku ci mel ni Bara No Stress def moom tamit ab vidéo di attaqué. Loolu nag daal di nekk ay vidéo yoo xamante ni jamono ji mu ngi lëmbe réseaux sociaux yi. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Diaba Sira xaarul dara ngir daal di amal ab vidéo attaqué ki nga xamante ne moom moo di Adamo. Mu koy xamal sax ne Adamo moom borom ñaari turi la, amul lu mu yàkkul Adamo, amul lu mu ko waxul gannaaw ba Adamo génnee di yëkkati ay kàddu di ko teg ci deram. Ci loolu moom Diaba Sira daldi leeral lu bari gannaaw live bi nga xamante ni am na ko ak kii di Serigne Mara Niass. Muy xamle sax ne moom mësta complot ak Serigne Mara, ndax dafa bëri ñoo xamante ni ñu ngi génn di wax naan dafa jox Serigne Mara xaalis wala dafa complot ak moom. Waaye moom Diaba Sira daal dinay génn defaat ay vidéo di wax ne musul leeral li mu wax ci live bi, lu mu gëm la te lu dëgg la. Ci loolu nag dañuy seetaan vidéo bi moom Diaba Sira muy leerale ne mook Serigne Mara mosuñoo complot. Ñu dellusiwaat daal di àggali suñu chronique.
Waa Sénégal, Sëñ Mara, maa ngi lay jéggal bu baax a baax, ndaxte dëgg nga lu nekk, ndax man tuuma nañ la lu ne, wax nañ la lu nekk ndax sama jëmm ji, te maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Boo gisee ma gën wax, daa fekk ni lu ma la fooge woon laa la fooge wu toon. Ma fooge ni sama rawaan la, ma ñëw fekk la yow yaa ngi ci biir Sénégal. Angoisse boobu ak tiitaange googu moo tax ma génn wax. Waaye bu dëmb doonoon tey, bu fekkantoon nekkul tiitaange ma jàpp bu nu maa contrôlé wu sa numéro laay ut woo la. Mais maa ngi jéggalu bu baax a baax. Te yéen sénégalais, yéen mii di wax ba ci baar, banaa leen ak Yàlla. Yàlla dafa ne itaqul zulma wa inna zulma zulmaatul yawmal qiyaamati. Nañ bàyyi tooñ, tooñ dina doon lënd bisul yawmal qiyaam. Bu fekkee sax man maa bon, maa gën a bon Firawna, Yàlla boo ko ne banaa la ak diw, ba Yàlla suñu banaa la ak Yàlla, Yàlla doo koy xeex ak lu mu tudd. Yàlla xool nit ki dafa bon wala nit ki dafa baax. Te yéen mii di ma wax, xamoo leen ma. Natt bi ma Yàlla teg, Yàlla na leen Yàlla teg natt bu gën a raw boobu, muy ci góor, muy ci jigéen. Bu fekkee ne góor ak jigéen ñooy amal, ñooy tax ñuy am doom, banaa leen ak Yàlla. Yàlla na leen Yàlla may doom bu gën a raw ko Diaba Sira, bu caméra di ñëw fi jour ba Yàlla, jour bi seeni jabar di am doom, caméra mu ngeen Yàlla teg leen natt boo xamante ne ngeen jur doom boo xamante kéemaan boo xam ba Yàlla di ñëw, ba caméraman di ñëw di leen di nit seen doom yi, ndax kéemtaani Yàlla ci ngeen xam ne Yàlla bëri na ay feeñu waay. Banaa leen ak Yàlla. Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen, mu ci góor, mu ci gi ak képp koo xamante ne yaa ngi def lu bon di ko nëbb, di ma weer man mii te bonuma, yaa ngi may génne di ma weer, bëgg affiché ba mu fekkee damaa bon nga weer ma, te Yàlla du jéggal ci tooñ ak Yàlla lu mu wax ci maandu. Yal na leen Yàlla weer yéen tamit li ngeen di nëbb lu bon, yal na ko Yàlla weer, fësal ko ci kaw mel ni jant. Yal na ko Yàlla niit ba génne lépp loo xam te ngeen koy nëbb. Saaga ngeen ma, wax ngeen ma lu nekk, ngeen yaakaar ni dafa neex ci xol, te xamoo leen lan laa souffrir sama àdduna ba amee cardiaque. Kenn xamut ma nekk xale bu ndaw, 25 ans, 23 mai bi ñu lu nekk ngeen ma koy wax, fekkoo leen sama jut, fekkoo leen dara, xamoo leen ma Yàlla nattoo. Ngeen di toog di wax, waaye yàlla na ma Yàlla atte ak yéen.
Bu dee man doom bu set wicc laa, yal na ma Yàlla attaque yéen ci bëccëg ndaram kàmm. Baara yow, yal na la Yàlla may doom boo xamante ni ñëpp dinañ ko ñëw. Xaw ma dama koy fekk, du ma ko fekk, ba ñëpp di ko ñëw di ko niit, muy yow ak say moroom. Wasalaam, te maa ngi jéggalu Serigne Mara bu baax a baax.
Mbokk yi, ñoo ko seetaanandoo. Moom Diaba Sira daal di yëkkati ay kàddu di wax sax ci Serigne Mara ne daf koy baalu àq, ndax jamono ji Serigne Mara mu ngi dégg lu ne ndax moom, mu ngi daj lu ne ndax moom, ñu ngi koy saaga ci réseaux sociaux yi ndax moom, gannaaw ba nga xamante ni amal na ab live. Ci loolu kii di Alpha, ñu gën ko xam muy ànd ak Serigne Mara Niass, daal di génn di défendre ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mara Niass, di andi ay leeral ci li ni mel, di wax ne bépp live boo xamante ni Serigne Mara jot na ko amal ak kii di Diaba Sira, lu dëggu la ci moom, te kii di Serigne Mara defar rek moo ko tax a jóg, te fii ak ci kanam tuuti yuuxu dina jóg fañ ko fegeelu. Naka noonu kii di ndeyu mbili ji di Serigne Mara daal dinay génn andi leeral, ndax kat coow li bari woon na lool ci deram, ku ci nekk nan dafay jàppale rek ak ki nga xamante ne moom moo di Diaba Sira, te ñu jàpp ne borom ñaari tur yi la. Waaye moom Serigne Mara Niass, ba mu génnee, lim leen wax rek mooy Sénégal nañu teey, ndax kii di Diaba Sira utewul dara ak borom ñaari tur yi, taqewu ci, laalewu ci. Kon nag nañu bàyyi jàmbur, du borom ñaari tur yi. Te li nga xamante ni moom tëdd nañu wan ko ko mu gis ko, dina dimbali kii di Diaba Sira bu baax. Te kat bu ci noppee lu bari dina feeñ. Kon nañu bàyyi jàmbur, Diaba Sira du borom ñaari tur yi. Ci loolu moom Serigne Mara di wëyal ay kàddoom, di wax sax ci li nga xamante ni jot na ko amal, muy live bi mu sekkoon ak kii di Diaba Sira, ba Diaba Sira di yëkkati ay kàddu yu bari, di leeral, di wax xat-xat yi nga xamante ni Serigne Mara génne na ko ci, di wax yu métti yi nga xamante ni dund na ko te gisul woon kenn ku dul Serigne Mara. Moom Diaba Sira xamul woon kuy Serigne Mara, musu koo gis, musu koo dégg. Waaye gannaaw ba mu defee ay recherche, ci la xam ne Serigne Mara Sénégal la nekk. Ci la amal ab live, waxtaan ak moom, expliquer ko li nga xamante ne moom moo di problème am. Moom Serigne Mara mu nangu à bras ouverts waxtaan ak moom, xamal ko ne dina ko gindi. Serigne Mara Niass ba léegi di leeral, di wax ne ki nga xamante ne moo di Diaba Sira du borom ñaari tur yi. Moom Serigne Mara mu daal di taxaw fi mu taxaw di wax ne kii di Diaba Sira du borom ñaari tur yi. Mbokk yi, vidéo boobu laa leen di dégtal, ñu seetaan ko fi nga xamante ne fa la Serigne Mara di àndee leeral yi, ñu dellusiwaat ak li suñu chronique.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mara, nuyoo bi nag du gudd, ndax fi mu ne coow li bari na.
Waaw.
Te dara waralu ko lu dul mbirum Diaba Sora.
Jërëjëf.
Ñu bëgg nga leeralal ñu.
Waaw kay, jërëjëf. Xale boobu ñuy wax, man duma promouvoir lu bon.
Dëgg la.
Te Diaba Sira tey laa koy waxaat. Ci li ma gis ak ci li ma wan, du góor jigéen. Yàlla nag bind na lu ne, bindee na nu ne. Sëriñ si ñuy wax di leen tudd. Man yabuma sama bopp bay yab Serigne Saliou. Am na ñoo xam ne nag noonu Serigne Mara lañ. Ñu ngi ciy pëttax lu di wax. Waaye ñoom ñëpp dinañ daanu te dinañ juum. Mara Niass, sama site bi nga xam ne mooy Mara Niass TV.
Waaw.
Maa ngi nii, solo naa ba noppi, maa ngi fay def waxtaan bi pour def révélation yépp.
Leeral.
Def fa wax jépp. Waaye noon yi nga xam ne li moom, man wanuma sama bopp sénégalais yi.
Ndeysaan.
Yàlla def nga ne du def.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dinañ daanu.
Ndeysaan.
Man nag li may wax mooy vidéo bi na ko ñëpp partagé. Te xaar ko ci Mara Niass TV.
L'officiel.
Ma def ci ay révélation, wax leen.
Ci YouTube ba.
Diaba Sira lan la. Sur YouTube.
Mbokk yi, ñoo ko seetaanandoo. Gannaaw déglu ngeen Serigne Mara, déglu Diaba Sira ak ku ci nekk rek leeral yi nga xamante ni daal di nga koy andi ci li waraloon live boobu. Mbokk yi, coow laa ngay gën di wéy. Day promouvoir borom ñaari tur yi wala promouvoiru ko, dafa jóg ngir jàppale ko wala jàppalewu ko, loolu lépp dina leer ci kanam. Ndax kat li Wolof Njaay naan, li ci kanam raw li gët. Kon nag ñu seetaan fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Ndax kat seen taxaw seetlu tey dañ doon waxtaan ci actualité, waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy lëmbee réseaux sociaux yi.
Moom moo lëmbe àdduna bi sax laa mën a wax, ndax ku ne xam na li nga xamante ni moom moo di lobby LGBT ak taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg am ci àdduna bi yëpp, doole ji nga xamante ni ñu ngi koy bëgg am. Kon nag askan wi duñu nangu benn yoon ñuy am ab doole, ñuy gën a am taxawaay, rawatina fii ci suñu réew ci Sénégal. Loolu waral tey ñu defoon ab taxaw seetlu ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di actualité, waxtaan ak yéen ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di wax ci li ni mel, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ngir ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci ni ñuy doxalee. Du suñu conviction, du suñu valeur, du suñu ay principe. Kon nag duñu nangu kenn di ñu yàqal suñu gëm-gëm boobu. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon seen chronique du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bi, bañ a rater dara ci suñu information. Jërë ngeen jëf.